Yi dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Jéey Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Jéey Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye. Loolu nag àdduna yëpp xàmmee nañ ko, waaye amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax a baax. Mbokk yi seetaan seen Lutte TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wooy leen ngeen di abonné. Mbokk yi seetaan M3 Vision, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Foofu la gars yi. Mbokk yi nag, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Parcelle, kër ñoom Petit Lo. Moo bëri nag démb journée bu rëy, combat bu doy waar. Njàmbur Production moo ko tëggoon, waaye seen combat nag bi mu taxawee ak léegi coow la. Ba mu jeexee coow li daa gën a yëkkati ko, ndax mbokk yi dañu jóge fi nga xam ne léegi moom mooy caaro yi, waaye xale yi ak mag ñi ak Brise de Mer 2, ñoom ñëpp ñaxtu nañu. Nee na Petit Lo dafa daan, dafa daanu, te benn combat nag ñaari jël la mënu cee am. Loolu nag waa caaro gi ñoom ñoo ko wax. Waaye mbokk yi nag, mbokk yi seen Lutte TV, ñu bàyyi ñun ki nga xam ne moom mooy Petit Lo. Petit, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Amee Badou Mbaye, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax. Xam nga, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, xam nga, di nuyu waa Tëngéej, waa Thiawlène, xam nga, di nuyu waa Yoff, waa Lac Rose, xam nga, di nuyu ñëpp.
Combat bu yàgg sa diggante ak Brise de Mer 2, gannaaw ba mu taxawee mu am blessure, ñu jàppaat date bi, mais coow li ci nekk ak préparation bu yàgg bi, na la ko Petit Lo dundee?
Waaw, làmb baaxoo na coow quoi, te ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla, di bëri làmb mu am coow. Te mais sant Yàlla rek, làmb ji yàggoon na, xam nga, préparation yi métti woon na, mais sant Yàlla, Yàlla may nañu ndam.
Mais am combat mu yàggee nii, nga préparé ko daanaka at, xaw ma 2 at, yaakaar naa sa carrière yaa ngi koy soog am.
Waaye mën na at kay, avancé mën na at. Ah, maa ngi koy soog am. Ah, mais sant Yàlla, ndax déjà combat bi mu taxawee rek, date bi dafa sori woon ba mu bëri ci diggante bi. Date bi sori, xam nga, après ñëw ba ci date bi, après adversaire bi blessé bu combat bi c'est 3 jours, Yàlla def mu faju bu wér, xam nga, jàppaat date mu nekkoon le 1er février, Yàlla def ñu bëre, mu duma ko daan ko.
Ah. Loolu dinaa ci ñëw, waaye Petit Lo, sa combat ak Brise de Mer dafa taxaw, ma gis ci communication quoi, mu mel ni ku xaw a xeeb Brise Petit Lo, mel ni dafa Petit Lo deful dara ci làmb, dama ko tàll loxo, man maa ko may, te dinaa ko wan ni du ma moroomam ci làmb, parce que fi Petit Lo egg si làmb, gars yi dañ ko pousse ba mu yegg si foofu. Communication boobu mu doon def, yow noo ko doon dundee quoi?
Maanaam waaw, loolu moom communication waxam la woon quoi, amaana dafa doon wax pour gars yi bàyyi xel làmb ji wala, mais mayu ma loxo quoi, mayu ma loxo, ndax moom bokkul woon ci adversaire yoo xam ne dama bëggoon bëri ak ñoom. Dañ ma ko proposé, après gars yi taxé leen, ñu fay li ñu taxé, après mooy loolu quoi, gars yi taxawal combat bi. Mais bokkul woon ci adversaire yoo xam te ne dama doon tànn adversaire, ma ne bëgg naa bëri ak diw ak diw ak diw. Mais bokkul woon ci séwili moom, mais gars yi dañ ma ko proposé, après gars yi waxtaan sama ñoom papa, ñu taxé leen, après ñoom ñu fay leen li leen taxé, après mu taxaw, mayu ma loxo de, dama kaa fekk si yoon bi. Te waxoon naa ko, nee naa ko alir bu may daw, su ma la fekkee du ma la fël sax ndànk. Te dafa waxoon tamit bu ñu demee ci géew bi dina ma wan que ni daf ma may loxo quoi, dina ma wan que ni gars yi dañ may buux. Mais man bañ demee ci géew bi, wan naa ko ni man kenn buuxuma, man maay demal sama bopp, damay dem te damay ñëw.
Waaw. Da ngeen bokk mbapat yéen ñaar, nee na nga toogee premier tour.
Waaw, loolu yàgg na, loolu 2019 la. Boobu benn combat arène laa amagul, laa amoon boobu. Benn combat arène kese laa amoon boobu. Temps yii laay doogu di commencé di génn di bëri ay mbapat yi quoi, comprendre nga? Waaw, ñu dem ñu bokk mbapat, ma bëre, ñu daan ma, après moom mu continuer dem final maye, waaw.
Et Petit Lo, yaakaar naa ne bii moo nekkoon sa premier grand combat.
Mais nag loolu du dara ci làmb, ndax moom moo ma njëkk a bëre. Moom Bu ko wéer, bu ko xoolee foofu ay ñoo bokk, ñoo mbapatandoo, mag moom mënuñoo mbapatandoo. Man loolu boobu temps yii laay doog a commencé di génn di mbapat.
Moo la mag ci làmb.
Eh, moom mag ci làmb kay, mais moom nanguwul loolu.
Mu nekk sa premier grand combat, ma gis démb Parcelle ñëpp topp Petit Lo, Modou Lo ñëw, waa Parcelle yëpp ñëw, ak Modou Lo nekk sa ginnaaw, Petit Lo nga am combat, est-ce que loolu des fois du indi benn pression bi quoi?
Non, loolu kay au contraire daf may yokk jom, daf may yokk jom, waaw. Te aussi waa Parcelle gars yi dafa am ay combat yu leen yëkkati quoi. Waaye man loolu lañ ma wax. Nee nañ bu ma fi nekkee di jël yenn boy nii, buñ fi sax nekk di mooy loolu di sonal seen bopp. Moo tax léegi dama doon bëre tey sax, mënoon naa bëre tey xëy suba jël avance, mais léegi loolu jeex na quoi. Gars yi dañuy toog xool adversaire bu baax ñu doog a jëlaat avance.
Loolu dinaa ci ñëw. Mooy sa premier grand combat, arbitre bi sifflé, nga ëttal adversaire bi, wala yow lañ bëgg en personne nga explique ñu Petit Lo li nga bëree, foo ko teg ak li nga bëree, lu tax nga bëree noonu.
Amee ci logique rek laa ko teg, logique ci entraînement quoi, li ma liggéey, li ma bëre man leen lañ ma santoon quoi, mooy kenn du la wax bul dem, kenn du la wax bul attaquer quoi, mais ànd ci ak dal quoi, nga teey, waaw, attaquer même booy attaquer ànd ci ak dal nga teey, waaw. Ndax man su ma bëri kenn du ma xaar moom maa ngi ko dégg mu ne dañ ko téye quoi, mu ne moom nee na dañ ko téye, waaye man mun naa ne sax man lañ gën a téye sax ko moom, waaye yenn gars yi, waaw, ndax man gars yu bari bu ñu nee dañ ma naan mbër ndànk, mbër ndànk, te teewul ba arbitre suulee dama ko fa fekk dox ci kawam dóor ko jàpp ko.
Li Petit Lo def démb kenn sant ko.
Man non, gars yi tey lañ ma sant, tey lañ ma sant, tey nee nañ ma teeyal. Dégg mu naan dañ ko téye moom, xoola moom waroon na sax ruus toog di wax yenn wax yi quoi. Te moom ak signature bi lu mu wax lépp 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 lépp, bu pare mu toogaat mu ne moom mën quoi, moom moo toog seen naa benn interview am sànq, moom moo toog nee na moom moo mën Brise de Mer quoi, nee na moom dàq bëree, nee na doole bi mu yaakaaroon ci man gisu ko.
Waaw, nee na parce que combat nag nee na làmb nag du am ñaari jël.
Ah, nee na doole bi mu yaakaaroon ci man gisu ko, li ma dégg laa lay expliqué, xam nga li nga wax ne loolu seeraan waa, nee na làmb du am ñaari jël. Li mu wax quoi, nee na moom mën, xam nga, nee na bu taxawoon dëggal boppam xeex ak man daf may wàccee. Xoolal wax yi muy wax, yow bàyyi ba làmb di jeex ñu bëre ba pare, heure xeex xeexul, heure bëre bëriwul, bu bàyyi ba làmb di jeex naan ay su ma xeexoon ak moom. Moom est-ce que bàyyi ba làmb di jeex bu ñu bëre ba pare mu naan su ma xeexoon ak moom dama koy wàccee. Mu ne aussi moom dàq bëre. Te wane ko ci géew bi démb, wane ko man li mu ko waxoon ci signature ba. Ba ñëwee ci géew bi dama ko wane, dama ko ne ba suulee nga taxaw nga dëggal sa bopp ndax dinaa ñëw. Ndox du bàyyi yoonam. Te xeex naa ak moom, bëri naa ak moom, damaa ñëw xeex ak moom, mu song ma jël sama tànk. Te attanul tànk bi, mu jéem jéem munu ci dara mu bàyyi. Te man ma bëri ak moom daan ko jël bu rëy, ci bëri laa ko daan. Waaye doo bon moom daal la Brise de Mer.
Léegi coow li nga xam moom moo si judd nag, comme ni ñu koy waxee, làmb avant et après yëpp coow. Caare laa jógee léegi, waaye coow lu bari laa fa bàyyi. Mooy Petit Lo dafa teg fes. Loolu nag waa Caare ñoo ko wax. Brise de Mer de wax ne li ko yoon may dina ko def, mooy dina def recours.
Ah, saa yi moom day yàq xaalisam rek, mais ñoom ñuy wax noonu buñ toogee ñoom kese ñu toog ñu jël seen temps ñu seetaan combat bi wax seen diggante ñoom ak seen conscience tranquille quoi, dinañ xam ne dañuy soulager Brise de Mer rek. Ñoom dañuy xam nañ ne ñoom dañ koy soulager pour soulager ko nii rek, ñoom xam nañ ne foofu jël mënu fa am.
Ay nee na CNG bi sant loo de.
Ah,
ndax seen diggante ak Baye Mandione Modou Lo nee na fii la amoon te gis nañ la fa xew.
CNG làmb la fi nekk la, comprendre nga, CNG dëgg rek lay àtte quoi. Waaw, selon man li ma gis quoi, dëgg rek lay àtte. Lépp luñ fi def rek lu jaar yoon lay doon quoi. Lu fi am tamit ñoom dañoo déggoo ma, ñoom ñi koy wax ay kii daanu naa nii, ñoom seen conscience bu ñu toogee nii toog ñoom wéet kese seetaan seen téléphone dinañ ne ah neexul ba neexul mais Brise daanu na quoi. Ah oui, non wallaahi foofu jël mënu fa am. Waaw, mais comme dañuy dugal recours, yoon may na leen loolu, yoon may na leen loolu, nañ dem dugal seen recours.
Mais bu recours bi génnee mën nga ci xaar lépp ba mu sëf, Petit Lo moo ñàkk.
Non, mais loolu mënul nekk, loolu moom mënul nekk saa waay, ndax man mooy loolu ku ne seetaan na làmb ji. Waaw, ku nekk seetaan na làmb ji saa waay, loolu dafa mën a nekk.
Fes bi ñu yow fes bi ñu gisoo ko.
Non, fes bi amul, xamul amul lay gis tey jël bu amee ci làmb, ah bu fekkee leerul di nga gis ci biir stade bi ñu doon caméra ñëpp ku ci nekk dina ne ah genre dinañ wax quoi, dinañ wax, mais ku ci nekk bi nga seetaanaatee da ngay xam ne fi dara amul. Mais gars yi bu jël amee bañ bëre ba pare, bu dara amee buñ seetaanaatee làmb ji ci.
Biir làmb ji lañ koy waxee, ci biir làmb ji, ci plateau yi lépp dinañ ne arbitre di jum nañ wala làmb ji tax na suuf. Waaw.
Mais loolu dégg ko ci làmb ji.
Non, loolu amul ci làmb ji saa waay. Gars yi comme action bi tëf dinañ ne ah am na lu xew, mais biñ demaatee ci géew ba gars yi xoolaat dañ ne foofu dara xew. Mu bëriwaat. Ah saa waay yow Brise de Mer si boppam moom moo la gën a xam ne moom daanu na. Moom maa ngi ñëw di ko yëkkati, mu ne ma bàyyi naa bëre, ma ne ko non, bul bàyyi bëre. Làmb gi suñu kanam ñun ñëpp li làmb la woon rek, bu jeexee jeex na. Mënoon na ma daan comme si comme man ni ma ko daanee. Moom xam na ne daanu na, mais gars yi ñoo koy soulager quoi. Mais garaawul bàyyi ma ne loolu.
Diggante Thiaroye ak Parcelles ci làmb léegi mu ngi bëgg a bëri coow ah.
Ah mais diggante boobu mënul yomb te ñoom nañ bàyyi benn affaire am sori, nañ bàyyi buñ kiiyee rek daw dem toog plateau, nañ bàyyi loolu ah.
Ñoom ngay waxal ñu ngi.
Ah waa yéen waa côté bële bàyyi leen loolu, bàyyi leen jug rek daw dem toog plateau. Ah plateau léegi amatul valeur quoi ah.
Yow si te ngay waxal waa jàmm nga ndax waa Thiaroye.
Ay waa côté boobu rek ah ñoom ñëpp léegi ku ci bëree ba pare rek da nga jóg daw dem toog ci plateau bi saa yow.
Loolu dafa yomb quoi.
Loolu dafa yomb kay, plateau bi dafa war a am ay règlement saa yi. Mbër bu daan mooy njëkk a ñëw dugg toog wax li muy wax ba pare. Voilà, mbër bu daan sax saa waay ah léegi mbër yi sax léegi comprendre ma ko yow nan ngay daanoo dem toog ay plateau. Boo daanoo doo xool noo dem ñibbee, jéem a xool noo defaroo ba yow boo daanoo looy wax bu la nee waxal. Mais mbër léegi ngay gis mbër bu daanu dem njëkk a yéeg plateau ki ko daan saa waay yow yooyu mooy loolu bàyyi. Mbër bu njëkk ba bu daanoon da doon siisu, moom siisu na démb sax gaa yi ko forcé génne ko géew nga xam naa ne bu doon moom kese dafa lay des quoi, xam naa day gas boppam rek suul ci biir stade bi ndax li mu wax lépp bàyyi mooy loolu.
Mais nag da ngay jëm nag ci bés bu rëy, dama gis démb après nga daan ànd ak booy Parcelles yi. Ñuy way naan Ama tey ñu rey la, waaye ndax Ama yomb naa rey Petit Lo?
Ama yombut rey yow, Ama jàmbaar la. Mais saa waay njaago bi lay dajal. Njaago bi te combat bi nee naa la du combat sax njaago bi, combat Parcelle la. Te képp ku deret Parcelle daw sa yaram rek làmb ji sa làmb la.
Mais en tant que frère am nga loo koy moytuloo ci combat bi?
Non, wax dëgg man awma lu may moytuloo Franc ci Ama Baldé. Waaw.
Ama Baldé rek arbitre sifflé mu fekk la fi nga nekk xeex ak yow bëre ak yow.
Ah mais xoola Franc ñi ko fekk si ñëpp ñu mu leen def ak ñi nga xam ne daf leen fekk ji yëpp, xoola ñu xeex ak moom ñëpp ñu mu leen def, xoolal ñu bëre ak moom ñëpp ñu mu leen def sori.
Kon combat bi maanaam yàgg beex ak yeex beex yëpp amoo ci benn problème.
Ah wax dëgg amu ci problème la, amu ci benn problème moom. Ah ñun moom ñu ngi baax waa.
Ma dégg le roi des arènes nee na ñoom ñaar bu ñu doon bëre xam nga 10 combat moom, mais Modou Lo loolu muy wax yomb na nag.
Ah man mi gëm naa loolu, gëm naa ne bu ñu bëri woon 10 fois Franc daan ko 10 fois, man gëm naa loolu. Gëm naa ne bu ñu bëree 10 fois Franc daan ko 10 fois. Ah man moom loolu gëm naa ko wax dëgg, gëm naa ne Franc moo ko kii foofu.
Te li ngay Li ngay wax ci bëre ak doole nga koy teg wala ci mystique?
Te le 16 yàggatul. Non, waxuma mystique de, ci cadre sport laa lay wax. Man li ma gis ci Franc quoi, te li ma dajante ak moom contact nañ quoi, dalante nañ. Kii naa ko sentir naa am na xam naa ne nekk ci moom quoi.
Mais bu fekkee yow da ngay comparer yow ak Ama Baldé.
On comparé moom man ak Ama de, mais dama xam ne nekk ci Franc. Am Franc laa xam quoi, Franc laa xam man ci moom laa mën a wax.
Mais le 16 mën nañ ci xaar lépp.
Am sori waaw, le 16 léppay am, lépp xeex day am, bëre day am, épreuve de force lépp day am. Waaw, gën a sonn gën a daj coono rek gën a bëgg combat bi, yàlla na la yàlla may ndam.
Yaa ngi ñu may ñaan de, mais est-ce que parents ñu may ñaan?
Mooy luy loolu, demal demal demal, boo ko fekkoon léegi wax la ko da lay dàq ji ne la tufli tufli ko fii, da lay dàq ji ba jàpp la ne la tufli ko fii.
Loolu am na solo, waaye Petit Lo nag dafa am ñoo commencé ndolo ci làmb. Petit Lo, Liss Ndiago, Petit Lo, ñoom Thiatou Daouda Fall, daanaka xale yi nekk ci làmb yëpp yéen a tàmbali ndaw. Te
Ah mais ñi ngay wax ni ñëpp tamit aussi ñoom njëkk a bëre.
Waaw, ñoo la njëkk a bëri ci làmb.
Waaw, ñoom njëkk a bëre. Même génération lañ mais ñoom njëkk a bëre.
Mais coow li Yéen a bokk coow.
Waaw.
Yéen a bokk coow ci làmb. Et ba pare dañu xool benn dañu gis ne ñoom adversaire yu ñuy bëreel, Petit Lo egseegul foofu ci adversaire yooyu.
Si.
Lan mooy problème bi?
Waaw, problème bi benn affaire tamit mu ngi si woon, ñaax bëre grand combat bi tamit mu ngi si woon. Ins bi bëri naa grand combat te tamit aussi man mooy li ma la wax léegi, dama doon bëre xëy suba ñu woowaat ma adversaire bi lañ lay jox, ma ne leen acca na ko dal man nice pare naa.
Petit Lo amuloon plan de carrière.
Waaw, mais léegi loolu jeex na quoi, léegi nekkul bëreetuma ak ay n'importe qui, bëreetuma ak benn boy léegi. Man ma wax ci combat jànk yi jànk. Combat bi bu dee man moom sama waa camp moom d'accord nañ ba d'accord ak ay promoteurs yu bari ci prix quoi, mais avance moo ñëwul woon te combat moom bu avance ñëwul rek bu xaalis dugul rek taxawul quoi. D'accord nañ nag ci ay kaddu,
Mais ba léegi Petit Lo ak Gackou 2, bu ñu ko doon taxawal, est-ce que Petit Lo pare na instant yi pour bëre ak Gackou?
Ah, mais instant bi Gackou 2 dafa nekk ci contrat. Ay contrat boo xam ne ñëwagul, j'espère juillet la jëm, xam nga juin. Moom qualifié deux.
Mais tey ji bu fekkee tey Gackou 2 tey ji dafa daan Coly Faye tey bu ñu.
Ah, man ñaan naa Yàlla, man ñaan naa balaa boobu man ma am combat.
Nga am combat.
Waaw, ñu bëree ndoo sax, ñu bokk même mois bëri.
Léegi fan la teg bëtam?
Ah, man si ñëpp, ci adversaire bu logique rek, lu logique.
Pour jàkkaarloo.
Waaw, da nga ne bu bëree bu Brise de Mer daanoon, mais Brise de Mer daanul, moo tax foofu concurrence mënu fa am.
Concurrence mënu fa am.
Non, concurrence mënu fa am.
Ah, kon nag foofu nag moom fa leen.
Waaw, concurrence mënul am foofu quoi. Malheureusement Brise de Mer daanul, daa daanu. Daa daanu ba ne ngalañ koy waaw.
Mais Petit Lo, lu ñu mën a xaar Petit Lo, dafa mel ni li la xaw a téye ci làmb nag mooy ni waa Yëmbal di defal caat daat kii Diop 2, muy mobilisation bi. Dégg na démb, dégg naa ne 15 bolok ticket nga jënd. Mais est-ce que jotul tamit waa Parcelle génne? Parce que làmb léegi coow kese la. Est-ce que jotul waa Parcelle génne dafa li ñuy defal Diop 2 et di ko defal ñoom Thiat Daouda Fall ak ñoom Talfa ak ñoom Nangam, Petit Lo am lu mel noonu pour mën a egsi ci gars yi fa ñu nekk?
Waaw, xam nga saa nit ku nekk rek, xam nga, ak nit ku nekk ak wërsëgam quoi, nit ku nekk ak li la Yàlla may. Amaana ñoom Yàlla moo leen may ñu ñëw rek am benn coow yi, am benn mbooloo yi, loolu Yàlla moo leen ko defal. Am na tey ku nekk, ñii dañuy ñëw ba ci digg bi affaire yi dab leen, ñii dañuy ñëw rek affaire yi ñëw. Am na ñoom te nag dañ koy jaayante pour affaire yi mën a ñëw. Te man nag damaa bokk ci ñi koy jaayante. Waa Parcelle ñu ngi may ñëwal bu baax, xanaa démb seetaanoo ko maa yaa ngi woon stade. Waaye ñëw nañ bu baax sax, di sant waa Parcelle 1 ba 26, di sant ñëpp. Man maa ngi ci li ma war a nekk. Waaye te man doomu Parcelle laa. Te su ma amaatee combat, combat laa la wax de, combat, waxuma la ay combat nii de, su ma amaatee combat dinañ xam ndax waa Parcelle ñu ngi may jàppale wala jàppale wuñ ma, wala ñu ngi may supporté wala supporté wuñ ma.
Mais saa bu làmb jeexee rek actualité feeñ. Sa ménagère muy As Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ma nekk As, Petit Lo ak Diop 2, mu ne mooy làmb ji sa diggante ak Diop 2 actuellement coow li commencé na see bari nag. Ah. Ndax ma xamoon moom làmb yi ci man lay taxawee. Diop 2, Petit Lo, ndax Petit Lo tey bu ñu la indiloon avance Diop 2, pare nga pour loolu?
Waaw, xam nga tey ñun ñëpp ay morom lañ. Waaw, man buñ ma indilee avance Diop 2, bu sama papa d'accord, As d'accord, man amul ma si bañ. Waaw, ay morom lañ ñun ñëpp.
Borom soow mi.
Waaw, man flèche laa yor, flèche nii laay def, damay def nii rek bàyyi mu dem.
Yow borom soow mi de, c'est-à-dire boo lekk xasee ba lekk avance am, yow dootoo am jàmm, ndax aliya bi ñuy dëkk yëmbal.
Xam man loolu laa bëgg sax, man lekk avance ka nga xam te ne dañ may teree am jàmm, man loolu laa bëgg ci làmb sax. Waaw, làmb da nga xam te ne dañ naan Petit Lo tey saa waay am nga combat, mais damaa sonn ci heure moo ko jëlee 60% yëpp dañ naan Petit Lo moo ko ëpp doole. Nañ ma jox combat, combat jànq.
Et kon pare nga pour Diop 2?
Pare naa pour ñëpp.
Dégg naa Mor Kankam tamit.
Waaye pare naa pour ñëpp kay laa la wax.
Dégg naa si Ndiaye Tine.
Waaw, pare naa pour ñëpp, ñoom ñëpp xañ nañ si.
Avance Ndiaye Tine su ma ko indiwoon?
Ah, déggoo ma, ñoom ñëpp xañ nañ si.
Petit Lo, su ma la indiwoon avance su Ndiaye Tine?
Ah.
Comme dégg naa gars yi ñu ne ni ñu koy waxee sax, Modou Lo day daw Tapha Tine, loolu laay dégg. Est-ce que su ma la indiwoon avance su Ndiaye Tine, pare nga pour jël ko?
Ah, dama leen di avance bi ñëw léegi ngay gis père léegi léegi mu àgg boo ko indaale woon di sax doo ñëwee ak moom. Saa yi kuñ ma indil avance ma jël ko.
Armée bu benn barak.
Ñoom ñëpp xaj nañ si, ñoom ñëpp ku ñëw baax na, ñoom ñëpp ñi ngay lim nii ku si ñëw baax na.
Daw ci kenn.
Waaye daw ma ci kenn, ñi nga lim nii, ñi nga limagul nii ñëpp. Waaye ku si avance am ñëwoon mooy loolu du dellu.
Mais Petit Lo am na ambition, am na ku mu bëgg a bëreel.
Waaye déggoo ma, ñi nga lim nii yow laa la wax, ku ci avance am ñëwoon du dellu.
Mais bu dul ñii, am na koo xam ne nii yow bëgg ngaa bëreeg
Non, man nii amul benn mbër bu may toog naan nañ ma jox mbër bi, du ma tudd mbër, du ma tudd diw, du ma tudd turu kenn. Mais moom ku ma ci làmb booleel saa waay dañuy jëflante. Combat nag laa la wax, combat, waxuma la ay kii nii rek, nekkatuma fi sax di bëre ay kii booy yi nii, non, nañ ma jox combat ci combat yi.
Ci grand yi.
Waaw, nañ ma jox ci gaay yi, waaw.
Mais lii nag su ma la ko laajulee gars yi duñu ma ko baal. Parcelle daanaka yaakaar naa ne ñëpp dañ leen doon bàyyi xel ci 100% bu am solo. Muy fépp nag ah. Mais gis nañ léegi am na benn pëccoxoo bu commencé dugg biir Parcelle, pour dire vrai ah, buñ ko waxee ak buñ ko waxul ah. Et ñu gis ci démb benn maara muy Sa Touba, et ñu wax ko ci Franc, mu ne combat boobu yoonam nekku ci. Lan mooy problème bi?
Ah, mais loolu taxul pëccoxoo. Parcelle ñun benn lañ te benn la ñuy mës a doon. Loolu pëccoxoo amu fi. Yoonam nekk si moom, Franc mbër la, moom ñaankat la, xam nga, mais yoonam nekk si moom, càpp li mu la wax rek, loolu kay moom nga koy laaj.
Mais dañu yaakaar ne Sa Touba nag mooy ñaanal mbëru Parcelle yëpp.
Ah, Sa Touba doom Parcelle la te drapeau Parcelle lay représenté waaw.
Mais am na problème bu am.
Non, problème amul, man gisuma ci problème. Parcelle amul problème, amul benn problème. Da nga waroon laaj.
Problème bu rëy am na.
Ah, mais laaj leen ñoom, laaj ko moom la moom problème bi saa problème amu fi.
Parce que tey jii, même bu dul loolu sax, beneen question mooy Franc, bu ñu xoolee face à face bi ñu def ak Ama Baldé, face à face boobu, bu ñu xoolee Franc ñëw doon topp ci ginnaaw, toppuñ ci ginnaaw.
Comme ñan?
Maanaam bu ñu xoolee tey bi problème amee, dafa wéet ci plateau bi.
Waaw.
Parce que loolu moom ñun ñëpp a nekkoon, ñun ñëpp.
Ah, mais ñim àndaloon ñim Mais Non, Parcelle amul problème.
Mais lan mooy problème bu Parcelle? Loolu lañ bëgg a xam.
Ñim àndaloon mënuñu woon agsi foofu ndax ñim àndaloon dañoo toogoon ci kaw. Ñeneen ñi nekkoon amaana ñële dañoo gënoon jege rek moo tax ñu njëkk a agsi, mais Franc bi muy dem àndoon nag ak waa Parcelle, ay waa Parcelle kese la àndaloon. Ñee dañoo gënoon jege rek moo tax ñu njëkk a agsi. Loolu kese la, mais du dara.
Léegi préparation bi léegi.
Ay gars yi ñooy bokk di préparer chaque jour, ñooy bokk di nekk chaque jour. Parcelle saa Parcelle mosul am problème. Gars yi dañuy wax ni rek, nañ bàyyi wax yooyu, Parcelle amul problème saa waay.
Non, confirmation bi kañ moom Sa Touba moom moo ko wax. Et Franc am combat capital, combat bu rëy.
Waaw, mais attends.
Et Franc ne man.
Xam nga tey benn affaire dafa am. Xam nga yow, man ma nekk mbër, yow nga nekk ñaankat, man ma am sama combat, xam nga woowu ma la pour nga ñaanal ma, mais buñ la laajee, bu la neexee nga wax que ni sama combat sa yoon nekku si, n'est-ce pas? Même buñ bokkee kër, nga nekk ñaankat laa la wax, nga nekk ñaankat, man ma nekk mbër, dugal ma la sama combat, woowu ma la, waxuma la muy dara, mais boobaa mun nga ne sa yoon nekkul ci sama combat.
Mais kon Franc. Sa Touba Sa Touba mosu koo ñaanal.
Saay Franc. Non, man moom loolu wóoruma, loolu da ngay dem nga laaj leen ko ñoom ñaar. Waaw, man loolu wóoruma, waaw. Mais en tout cas Franc doomu Parcelle la, Sa Touba doomu Parcelle la. Waaw, te Franc dafa jëm ci bés bu am solo, mooy le 16, te loolu doomu Parcelle lépp ay waaw, mooy loolu làmbu Parcelle la. Waaw, di ñaan Yàlla bu baax, Yàlla may ñu ndam le 16 incha Allah, muy Franc, Ñang Baalo ak Mbacke Faye. Mbacke Faye tiiju ko jox Ñang Baalo, Ñang Baalo pare jox Franc incha Allah.
Zarko dafa bëre daan taxaw ci plateau ne kuréel bi la soxla. Ne la bu ñu indi la avance Modou Lo.
Loolu moom Modou la quoi, ñoom ñaar xamante nañ.
Mais tey Petit Lo ak tey jii.
Non, saa Zarko loolu. Non, Zarko, xam nga tey Zarko moom Modou bi ñuy ànd boobu man bëréew ma. Ah, loolu ñoom ñaar la quoi loolu.
Est-ce que loolu tey jii loolu lañ doon xaar tey jii ku ci mel ni Zarko?
Non, loolu, mais loolu ñoom ñaar la rek. Ah saa yi man moom loolu mooy loolu, man diggante Zarko ak Modou man du ma si wax dara.
Mais tey jii Petit Lo Zarko tey bu ñu ko tëggoon tey, est-ce que tey Petit Lo tey dina jël avance bi?
Waaye yow la mooy loolu, la mooy ndax dina jël avance bi?
Question la.
Waaye ba ñu jël avance, man avance yëpp laay jël, mais loolu da Diggante Modou Lo ak
yaa Zarko.
Zarko, Petit Lo Zarko.
Saa yi Zarko yéene na ma xaalis. Zarko bu nii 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 comme li mu wax keroog, munu léegi 1 million may ma ko, mais bu ñu doon bëre dina ma may ay millions yu bëri.
Mais est-ce que loolu tey Doon xaar tey ku ci mel ni Zarko?
Mais déggoo ma, loolu Zarko ak moom Modou saa bi ñuy ànd, loolu démb la, man loolu fekkee ma ko boobu, bëreegu ma sax. Man loolu yooyu moom da ngeen dem ngeen laaj leen ko ñoom quoi.
Zarko Amu leen ay relation yi ñaar?
Zarko, ah oui, am nañu relation, séq nañ jàmm, du ñuy déggante, mais bu heure bu ñu teyantee xam na ma bu baax, xam naa ko bu baax, xam na ma depuis bi may nekk booy. Waaye bokk na si ñu ma yar quoi, depuis ay 2010 2009 bi may ñëw ci écurie ba di seetaan entraînement, ñu foog man di depuis boobu la ma xam, heure bu ñu dajee rek mooy wax fils na ko mu affaire yooyu noonu, ñu bëggante, après mu dem mu dem.
Mais Petit Lo, non, lii foog mu xuus ci tuuti.
Lii lan?
Li xew Parcelle.
Affaire yi mi ngi Mais saay Parcelle, non, déglu ma, non, Déglu ma Badou Mbaye.
Non, li xew Parcelle, li xew Parcelle. Non, foog xuus ci tuuti. Ndax xam nga làmb nag victoire moo ci am ak défaite.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais bu ci défaite amee, est-ce que mënul indi ay coow ci biir
Defet lan? Saa yow ñaanal ñu jàmm nga naa ma defet, defet Yàlla bu mu ci am. Merci, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ak képp ku ma jàppale woon sama combat bi, maa ngi lay sant di la gërëm. Yéen journalistes yi, bàyyi leen di jaxase nit ñi ah.
Mais man noonu du ma jaxase.
Non, li ngay wax ni affaire jaxase la, ay waxu jaxase rek nga fi wax instant bi.
Man du ma jaxase.
Non, mais li ngay wax ni ay waxu jaxase la, ay Parcelle ni nga bëgg fi indi problème force. Fii dafa am problème, yow ba nga bëgg fi indi problème.
Ah, mais Problème yéen a ko génne ci biti nag.
Yow meloo woon ni melal ni nga meloon, bàyyi affaire jaxase yi ngay def.
Non, problème bi yéen a ko génne, man génn ma ko de.
Non, saa yi problème génnul, problème amul. Yow lan mooy problème? Nga laaj nit mu ne la combat boobu sama yoon nekk si, mais moom day ñaan rek waaw.
Mais est-ce que loolu lañ doon xaar ku ci mel ni Sa Touba?
Ah, mais saa yi làmb daal làmb la rek. Mooy li ma ko wax léegi rek, su ma amee sama combat woowu ma la, dugal ma la sama combat, buñ la laajee si man boobaa sa yoon du nekk si man, ndax am naa sama combat te woowu ma la, dugal ma la si kay. Waaw, mooy loolu.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf, mais bàyyi leen affaire jaxase, jaxase baaxul.
Looy tàggatoo?
Maa ngi sant ñëpp, képp ku ma jàppale woon sama combat maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, yéen journalistes yi bàyyi leen jaxase, da ngeen di jaxase nit ñi rek, ngeen bëgg a tas Parcelle nii di wax nii.
Ay jërëjëf.
Waa Thiaroye Tamit waa Thiaroye ne leen jënd glace, waaw, ñu jënd glace xooj xooj ko ba mu seey, ñu naan ndox mu sedd.
Jërëjëf.
Waaye nooree ni tamit di ko bëggee bu baax a baax, nooree ni sama waay la, nooree ni borom marché bees. Waaw, géej waay, borom marché bees moom sama waay la quoi, sama gain la.
Daa mel yaa ngi commencé dox yaa ngi ci tànk waa Géejawaay de. Daa mel yaa ngi commencé dox ci tànk.
Nooree ni doom Parcelle nga naan ay.
Ki mbaru dëkk la.
Nooree ni doom Parcelle la.
Ay ndeysaan, jërëjëf.
Waa Thiaroye Badou Mbaye, waa Thiaroye wax leen ñu muñ, wax leen ko yow.
Jërëjëf gars yi.
Ñu koy dégg. Ah, wax leen ko waa Caaroy, muñ leen. Yow waxaat leen ko, ñoom ñu koy dégg. Mais wax naa leen ko, mais waxaat leen ko, wax leen ñu muñ. Naa leen ndox mu sedd brise, naa leen ndox mu sedd nga gëm Yàlla. Fi nga ñëw science yi, su ma la jàppee nii bu arbitre soufflé, combat bi jeex, nga naan ma su ma xeexoon. Am leen jàmm.
Ay jërëjëf, jërëjëf. Amaan nañu mbégte bu baax, amaan nañu contentement bu baax a baax. Gars yi, gis ngeen ñu ngi woon fi nga xam moom mooy Parcelle. Lépp nag actualité, comme ni ko champion di waxee, ñun duñu ay seetaan, duñu jaxase ñu kenn, mais lépp lu ñu waxtaanee rek.
Mais li ngay def ni affaire jaxase la.
Si mbeddam lañ ko gisee.
Non, li ngay wax
Si mbeddam lañ ko fekkee wax ko. Ah, kon ñuy kontaane ñëpp ay mbokk yi sant.
Yow Baye Fall nga, kenn Yow Baye Fall nga, kenn xam lay affaire jaxase.
xam jaajëfal bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di bëggee bu wér, di leen kontaane bu baax.
Mu lay ruube rek. Badou Mbaye di ko jaajëfal bu baax moom tamit. Mooy loolu, ndaanaan.
Baye Fall baa ngi siyaar bu jeexee jeex.
Waaw, jaajëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Jéey Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Jéey.